Ci xabaar yi ci yaatal ci wolof. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar.
Delloo la ziar bu baax ba.
Di rafetlu Col gi, xam nga sedd bi nag, yëre yi rafet yi day génn.
Tubaarkalla. Li suufu waxande yi.
Collant bi nu mu tudd. Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu saa su ne seen onde ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Assemblée nationale lañ fas yéene dem toogaanu, ñoom opposition bu Sénégal yi bokk ci Yewwi Askan Wi, ngir ñu bàyyi génne ci kaso bi ñu ne député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang yu PUR. Ñu ngi ko xamle ci ndaje mu PUR doon amal démb ca Géejawaay, doon ca màggal 25eelu anniversaire moom parti bi. Mbooloo mu takku teewoon ca pooram Ndaayaan ak ñi di askan wa nga xamante ni liggéey ya dafa am jeexite ci ñoom wala seen i dëkkuwaay, ñoo àndul ci ñu wéyal chantier ya fa, ndax dañoo gis ne daal lan leen jox ne ay ndàmpaay daa néew lool. Wàllu xibaar bokk na ci lu jëm ci kër docteur ak yëngu-yëngu ya fa. Ginnaaw waa ànd gësëm, fédération des syndicats de la santé ñoo yëglu démb ci dimanche ji. Ginnaawam ndaje seen biir, dogal nañ 2 fan yi grève ngir rek di sàkku ñu ne ci nguur gi mu wàccoog accord yowoon seen digg ak ñoom. Grève bi li ko tàmbalee ëllëg. Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci onde beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Assemblée nationale, ni ñu ko waxee la waaye Yewwi Askan Wi fas yéene dem toogaanu ci fan yi di ñëw ngir rek amal ab sit-in ñu génnee ci kaso bi député yi ñu ca tey di Massata Samb ak Mamadou Niang. Naka noonu it wàllu troisième candidature bu président Sall, loolu ñu ngi ko xamle ne ay xibaar démb ci bi ñu demee wuy ji waa PUR. PUR doon wooteem ndaje mu yaa ca Géejawaay ngir màggal 25e année. Salamata Ousmane Diallo mu nga fa woon ngir RFM.
Mbooloo mu takku daal di ba fu ne di ñëw ak seen di couleur vert blanc.
Dañoo engagé le rire.
Membre opposition bi ñoom it daal dinañoo ñëwoon fekkee si 25eelu at bi nga xamante ni si nii PUR mu ngi ko daal di exister. Ñuy daal di yëkkati seen kàddu di wax rek ñu daal di bàyyi ñaari député PUR yooyee di Massata Samb ak Mamadou Niang. Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, di wax ni sax nag fan yi ñu dëgmal danañ amal ab toogaanu ñax.
Massata Samb ba Mohamed Niang defuñu lu dul fonk sëriñ bi, defuñu benn délit. Loolu moo tax tous les députés de Yewwi Askan Wi organiser conférence de presse, te ñu ngi waaj a organiser tamit benn sit-in devant l'Assemblée nationale pour la libération de Massata Samb ak Mohamed Niang.
Maam Cheikh Tidiane Sy, ñu gën koo xam ci turu capitaine, di doom ci Serigne Moustapha Sy, di yëkkati ay kàddu di fësal njàppaleem ci ñaari député yooyu la.
Di gërëm, di jàpp, di ñaan suñuy frère yi ñuy tëral te defuñu dara, muy Massata Samb ak Ahmed. Ñoom fa ñu tëdd, sénégalais yëpp lañ fa tëdd. Lan moo tax keneen ku mu nekkoon sa kilifa di nga def action ba ñu def te kon liñ leen teg dañ la ko teg.
Njiital Pastef Ousmane Sonko ak Habib Sy bu PUR, ñoom ñaar kenn ku ci nekk di dànkaafu njiitu réew mi Macky Sall.
Macky Sall na def très attention. Bu amoon xel du tooñ Serigne Moustapha.
Sall, dégg naa ni addunaam yépp moo ngi ko jagleel xërëm ak xarga fuufa. Ay mbiram dafa jeex tàkk. Bis bu laalee benn ci leader yi fi nekk, le peuple va le sortir du palais.
Bu membre PUR yi, xew-xew bu ñu doon amal ni ngir màggal 25eelu ko at bi nga xamante ni si ni parti PUR daal dina ko sosoo ci ñoom nag, benn façon la ngir daal di wax ni déet li nga xam ni moom moo di troisième mandat, waaye tamit di naqarlu ak ñaawlu ñaari député Massata Samb ak Mamadou Niang yi nga xamante ni si ni ñu ngi leen daal di téye ca prison ba. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Dox bu ñu laloon ci jàmm, waa Pastef ya féete ak diwaanu Njaareem foofu ca Diourbel def nañu ko démb, di sàkk ñu ne ñu bàyyi génne ci kaso bi kenn ci seeni ñooñ di Ndongo Diop ak ñeneen ñu nu jàppee ay détenus politique, maanaam ñu nu téye ci kaso bi lu may mbiri politique. Am na it ci weneen wàll lu nu ñaaw lu ñu gis ne daal ak singili la tukkee ci nguur gi Macky Sall ci boppam jëm ci ñoom Pastef ak seen jiit Ousmane Sonko. Coalition Yewwi Askan Wi ca Touba Mbacké nasoon ab meeting 24 février, dàq nañ ko ba beneen. Coordonnateur bu parti Pastef Touba ko xamle, Cheikh Thioro Mbacké. Li ko waral mu ne liggéey bi nga xamante ni ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dénk na ko ñii di Baye Fall yi ngir ak péexal ñeel marché Ocass. Wàllu xibaar bokk na ci Kébémer ak ndaw yi féete bi yoon ak APR bu président Sall. Ñoom ñu ngi koy jàppale ñu ne ci mu daal di sampaat ndëmbam ndëndëm ngir 2024. Sàkku nañ ci moom nag ak état bi yëpp ñu waajal wàllu élection yeeg mu mun a jaar ci anam yi gën, ñoom ndaw yi COJER. Nafissatou Ndiaye.
Les membres de la COJER du département de Kébémer comptent investir Macky Sall pour une troisième candidature. Ils exposent leurs préoccupations.
Ñu lay gërëm Nafissatou. Suñu préoccupation rek mooy nasaraan gi di xaarandi wolof bi ngir auditeurs yi nga xamante ni.
Ñu ngi ci xibaaru 8 heures yeeg RFM, ñu teewlu soxna Nafisatu ngir ndaw yooyu ñeel waa COJER di ndaw yu APR di ca jégalu du ñàkk ci yeneen jotaay yi xibaar. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Pooram Ndayane, askan wi nga xamante ni dafa am liggéey bi ay njeexite ci ñoom wala seen i dëkkuwaay lañ leen jox ne ay ndàmpaay la ñu xeeb lool. Bu nu sañoon daal kilifa yi xoolaat ko, lu ko mooy andunu ci wéyelum chantier yi. Ndeye Mati Dieng.
Du ñu jël sag yi ñuy bind, duñ ko jël tey, duñ ko jël, soxlawuñu ko. Ñun ñaanuñu, yalwaanuñu.
Liggéey bi ñuy amal ci port bi li lañ ne du yegg fileeg njaboot yi seen xol seddul.
Léegi bu fekkente ne dañu dem ba soxla ko, mais war nañ ñoo jox boog lu ñu mën a lekk at. 100 000 mën naa dundal ñaari kër at. Loolu ay caaxaan la, ay nax la rek, mais ñun du ñu nangu nax yooyu, parce que ñun ñu ngi ne ñoom si ñoom. Ñun nelawuñu, gëmmentuwuñu sax, mais ñu ngi leen di xaar fii Ndeyaan fii. Ñu xam aussi ne ñun pare nañu.
Ñoom ñi li nga xamante ne ñoo bokk ci kuréel gi sàmm àq ak yelleefu dëkk bi la di Ndaayaan, ne koppar gi ñu leen jox ngir seen ndàmpaay matul dara. Daaw dafay.
Parce que dañu wax ne gars yi dinañ leen jox la nga xamante ne lii dina sedd seen xol ba yéen du ngeen yëngatu, du ngeen wax. Loolu nag amul, parce que am nañu fa dem segu 500 000 lañ leen bindal. 500 000 ndax mën na dundal famille weer? Normalement lu mu dee dee war na jar 10 à 15 millions. Donc ñoom ñu ngi ñuy nax, mais nax ñi sotteegul, ndax ñun nekk ñu ñuy nax, ndax ñun yalwaanuñu. Suñuy yelleef li ñu moom, moom la ñuy laaj.
État, dama yaakaar ne protéger ay citoyens moom la war di def, mais pas lii xam ne nii moom la bëgg a def. Donc li ñu def nii pour toroxal ñu la nar, mais duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ñoom ñu ne kilifa gi nga xamante ne moom la ñu dénk port mu di Mountaga Sy dafa war a yëy yàbbi ci mbir mi. Aliou Ndoye.
Lii boo gisee mu am, ñàkk waxtaan moo ko andi. Ancien directeur du port bi fi nekkoon, dañ daan waxtaan ak moom, di xam fan lañ toll, fan lañ jëm pour éviter coow. Mais kii fi nekk nii, est-ce que moom xam na ne fi ñuy def port bi ay nit dëkk nañ fi sax? Parce que gisuñ ko, dégguñ ko, li jëntiwuñu, faalewuñu ñun nag.
Ñu janoo woon ak taskatu xibaar yi, ñi leen nga xamante ne ñooy sàmm àq ak yelleefu Ndaayaan ne dinañu amal ak doxu ñaxtu ci fan yi la ñu jëm ngir ñëpp daal di yëkk li ñu nekkee. Ndeye Mati Dieng, Ndaayaan, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Wàllu wér-gu-yaram ak fédération des syndicats de la santé F2S daal di dogal lii di ab grève talaata lañu koy tàmbali ëllëg jàpp àllarba ji. Ab toogaanu naka noonu la ñu bëgg rek ñu ne mooy nguur gi la ñu diggee woon ne ay accord seen digg ak ñoom ñu daal di ko doxale ci conférence ginnaaw démb ci dimanche ji, ci ndaje bu seeni secrétaire généraux seqoon ci la dogal bi jibee. Dañu ci ànd ak seen secrétaire général ñoom F2S, Cheikh Seck, ñu teewlu ko.
Ñu gis ni temps yee calme nañ, grève nu rek, ñu mel ni ñoom it vraiment seen yoon nekkatu ci. Du premier ministre, du ministère yi nga xam ne ñoo concerné wu, muy Gallo Ba du ministre de la fonction publique, moom sax boo koy bindalee sax du la tontu, muy Marie Khémesse la même chose, muy Ablaye Sow du ministre de l'urbanisme, muy ministre développement communautaire Samba Ndiobène Ka, wala muy ministre développement, ministre des collectivités territoriales. Ñu gis ni ba ñu signé accord yi ba tey ji ci application bi des na ci hôpitaux yi ak ci collectivités territoriales jëm ci mbirum régime indemnitaire boobu. Am na yeneen i point yoo xam ne aussi mi ngi ci biir plateforme yi, ñuy yaakaar ni premier ministre mën na war a moote ñu mën ci waxtaan. Su ko deful, lépp loo xam ni conséquence la dina ci am. Ñun nag lu ñu xam moo di être responsable. Toog 2 weer yëngatuwoo, ngay bind ni du la faale, du la wax que demee population bi xam ne tamit bu fi situation bi envenimé yoo ci responsabilité gouvernement wala te bu nee responsabilité gouvernement bi ci premier ministre la commencé. Ñun nag dootuñu toog nag di xaar. Li ñu jël nag comme décision mooy à partir de mardi bi dinañ reprendre les activités. Déposé nañ déjà benn préavis de grève. Li ci des mooy talaata bii ak àllarba duñu mëne benn activité. À partir de 9 heures dinañ arrêté ci hôpitaux yeeg centre de santé yeeg structure sanitaire yi nekk fii yëpp ci Sénégal. Mardi bi dinañ ko def ak mercredi ko doyee. Semaine bi ci topp aussi, muy le 28 ak le 29 aussi, dinañ ko defaat. En attendant nag bu préavis jotee, exclure nag def grève générale ci fépp.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ci lu yàggatul waa Ñaaxaar dinañu am ab poste gendarmerie. Ñaaxaar nga diwaanu Fatick. Loolee dina xibaar mu ngi tukkee ci seen maire ab diwaan Amacodou Sène. Ñu fàttali ne Ñaaxaar la leen gën a sonal bokk na cay càcc ci alalu askan, waaye càccum jur gi fan yi. Ñu teewlu ko monsieur le maire Amacodou Sène ak soxna Aminata Goudiaby.
Xam ngeen ne nag fan yi jot nañ fi nemeeku nag ay cambriolage, maanaam ay sàcc yu ñëw ci guddi gi di daje ay boutique, muy loo xamante ne vraiment ñu ngi koy naqarlu. Waaye nag fekk na ñu xam ne sécurité moom moo jiitu ci lépp. Moo tax mairie bi ci alalam mu jël ancien poste de santé bi transformé ko mu war a nekk poste de gendarmerie. Gendarme yi disponible nañu, liggéey bi yemb na, xanaa des na tuuti rek parce que waa gendarmerie ñëw nañ fi il y a 2 semaines. Biñ ñëwee nag visité ne ñu lii ak lii ak lii ak lii war nañ ko defar. Ci loolu la ñu nekk léegi te yaakaar naa ne du yàgg. Bu ñu paree ci liggéey boobu nag, poste bi dina ubbi, gendarme yi ñëw, nga xamante ne léegi vraiment ku gis gendarme yi biir Niakhar nga xam ne Niakhar léegi am na poste de.
Gendarmerie de proximité, defe naa ne sàcc yi fi wër guddi gi di yàq, defe naa ne dinañu xam ne jàmm jeex na. Te fii ak ay semaine bëgg nañ poste bi ubbi ndax sécurité bi gën a ñoŋ ci commune bi.
Maire ab Niakhar Ama Codou Sène doon yëkkati kaddu jamonoy xew wuñ fa doon amal cérémonie boo xamante dañ ci doon delloo njukkal ak sargal sous préfet bii di Lucien Chambaz mi bawoo foofu ci arrondissement ba war a dem ci mission ci Cour des comptes. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
RFM
Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Ajassane.
Bisimilah.
Nu dooree ak ndorteel bu jekk te baax ci gayndeek Sénégal yi seen at yeggagul ci 20 at. Démb dañoo jongante ak Nigéria ci ndorteelu jongante bi ba noppi dóor leen 1 bal ci 0. Jongante googe, Youssouf Bodian moo ñuy nettali naka la demee.
Équipe bu Sénégal daal di maîtriser match am ba ci 40e minute de jeu. Ci ab contre attaque bu ñu doxal bu baax, Samba Diallo passe Pape Demba Diop, mu dóor plat du pied, gardien bu Nigéria yàbbi bal bi, Souleymane Faye daal di dóor mu dugal ubbi caax yi. Attaquant bu Tavera FC ca Espagne, nekkoon joueur bu Galaxy Foot di club bu ancien international bii di Salif Diao, mooy ki njëkk a dugal ci CAN U20 bi. Buy ñëwaatee ci vestiaire yi, gaynde yi daal di wéyal teg pression ci équipe bu Nigéria, rawatina ak seen duo bi ci milieu de terrain bi, Lamine Camara bu Génération Foot ànd ci ak Mamadou Lamine Camara bu RS Berkane ca Maroc. Ñu amoon tamit défense bu dëgër, Babacar Ndiaye AS Douane àndoon ci ak Seydou Sano bu US Gorée. Ñu daal di tëj attaquant yu Nigéria, donte sax ñoom ñu amoon jëmm la. Ci flanc attaque bi, Samba Diallo bi ñu fal mu nekk meilleur joueur match bi ak Pape Amadou Diallo, ñoom it daal di indi ay occasion yu bëri ci camp wu Nigéria. Bi match bi di waaj a jeex, Mame Libaas Ngom mi dugg ci ñaareelu période bi mënoon na sax dugal ñaareelu but bi, waaye ginnaaw bi mu effacé gardien bu Nigéria, attaquant bu Guédiawaye Football Club dóor bal bi daal di naaw. Score final 1 bal ci 0 pour Sénégal mi cadré ñetti yoon. Waa Nigéria am ñaari tir cadré, waaye ñoom ci possession de balle globale ci match bi ñoo ëppale ndax 54% la ñu am. Ñu yokk tamit ni waa Nigéria dañoo jeexal match bi à 10 ndax dañoo jox carton rouge seen attaquant bi di Ahmed Abdoulaye ci 96e minute de jeu. Pour ñaareelu matcham bi, Sénégal kon dina daje ak Mozambique mercredi bu 14h jotee, Nigéria di daje ak Égypte mi organisé 17h.
Sénégal nag démb na mu wane boppam ci milieu terrain ba ñëpp di ko rafetlu. Ñaari Lamine Camara yi, kenn ki tudd Mamadou Lamine Camara, kenn ki tudd Lamine Camara, ñoom ñaar taxawaay bu jekk la ñu yor fekki ña nekkoon ca kaw ak ña doon wattu équipe Sénégal bi. Kon nu am njort ni ñoom seen bëgg-bëgg bi dinañu ko matale, mooy fexeendi ba dox ci tànki seeni ay mag yi gagné Coupe d'Afrique ak gagné CHAN bi. Loolu la seen capitaine bi wax ci bu mu daje ak taskatu xabaar yi. Égypte moom dafa tëwoo ak Mozambique, moom mi dalal xew bi, moo njëkk jongante dem laata Sénégal. Ndam demu ca, ndam dikkul, kenn dugul but ci googule jongante. Ñu waxtaanee wàllu football Ligue 1 fii ci Sénégal. Guédiawaye daal dina dalal ba noppi daan Jàmbaar 2 bal si 0. Bu nu sukkandikoo nag ci Souleymane Diallo bi tàggat waa Guédiawaye, dafa jàngat bu baax ñii di waa Jàmbaar, càmbar bu baax itam seen ay pexe ak nañuy doxalee ngir mën leen nasaxal ba daan leen. Souleymane Diallo la ñuy déglu.
Clé match bi du ma ne dafa yomboon, xale yi ñoo rendre match bi yomb parce que Jàmbaar am nañ, jot nañ seetaan, je pense ñeent match yom, xaw ma ñett, ñett ba ñeent daal. Gis nañ que dañuy essayer benn affaire boo xam ne vraiment c'est boo si bàyyul xel dina la rey. Donc ñun loolu lañ xamal xale yi que nañ jéem a limiter liaison boobu. Buñ ko defee daañu mën a jël poñ. Rawatina beneen élément boo xam ne moom laa am satisfaction mooy ñi pousser adversaire mu def faute dans le half space, te boobaa su boo ko récupérer zone la boo xam ne daa jege camp yi, te après booy jouer la transition, exemple mooy deuxième but bu Assane Diatta, une récupération haute et automatiquement on est dans la zone de finition, mu finir. Man pour man victoire bi victoire xale yi la. Maa ngi leen si sant di leen gërëm te di remercier également le président qui a mis une prime de 1 million pour que xale yi effectivement pour wane solo match. Ma xamal xale yi daf ma yombaloon d'ailleurs sama discours. Bilan de satisfaction, surtout position bi, parce que newoon nañu bu ñu waaj phase aller bi ñett yi, mais am nañ retard tuuti si nombre de points. Bëggoon nañ am 30 points ba 29 bu néewee ba néew, mais gis nañ que si bu doon foofu la am nañu tuuti jaaxarte, mais on va dinañ jéem a xool nan nañ def ba rattraper gap boobu, te xam naa ne xale war nañ ko mën a def. On va se préparer pour ça.
Nu jàpp itam ni Stade de Mbour ci njeexitalu jonganteem ak waa Jaraaf ci la ñu dugal benn bit bi tax ñu daal di daan waa Jaraaf 1 bal si 0. Ca Mbour la jongante ba xewee woon. Gorée dafa tembo ak waa Dakar Sacré-Cœur, ndam demul ndam dikkul. Jongante bi waroon dox diggante Snaps Excellence bu Thiès ak AS Pikine, préfet Thiès moo génnee bataaxal aljuma Aaye jongante bi ndax nee na benn club ñaari équipe mënut am, te dañuy ragal amal fa jongante bu mu jur ay xeex ak xuloo, ba tax mu jël dogal àtte ni daal jongante bi du am. Léegi nag waa fédération ak waa ligue professionnelle ñoom ñoo war a sëgg ci mbir moomu léegi ngir ñu xam fan la dëgg gi féetee ba équipe bi mën a wéy di amal ay jonganteem. Si wàllu classement bi kon, Casa Sports moo nekk ca kaw, am na 25 poñ, topp ci moom Guédiawaye ak waa Jàmbaar ñoo tolloo ay poñ, ku ne am nga 24. Wàllu Ligue 2 dinañu jeexal seen 13eelu bi journée tey jii. Ñu ni Demba Diop moo dee jonganteeg waa Kër Madior. Démb ci dibeer ji, Oslo moo daan Njàmbur 1 bal si dara. Nu daal di wéy ba léegi si wàllub xabaar yi, waxtaanee wàllu basketball ak lii di championnat bu Sénégal. Démb nag jotes nañu yeggali li nga xam ne moom moo di kon programme bi. Nu ni si jigéen ñi, équipe bi di Jaraaf moom moo daan CMT Ziguinchor 56-28. UCAD moom, Jeanne d'Arc moo ko daan 73-46. Si beneen poule bi nag, Duc daan Diamaguène 69-38. Iseg Sport daal di ñàkk digganteem ak waa ASFO 42-44. Si góor yi itam, jàppale ni démb équipe bii di Louga Basket moom dafa ñàkk digganteem ak waa Wakam 53-54, alors que équipe bi di AS Thiès dafa daanu, UCAD moo ko daan 57-60. Ajasan.
Xibaaru Thiès yi dara neexuma ci, ñaari CDEPS, AS Thiès bu ñu dóor. Vraiment Malal, sawar nga ci waa Thiès lool.
Dégg naa ne da nga bëgg jënd Manchester United. Def nga sa off.
Balaa ma ko jënd kay lijjanti waa CDEPS yële fan la ñaari équipe yi juddoo. Il faut nga Cheikh Anta jàpp leen ci ñu dem wàcc sur le terrain.
Cheikh Anta mu ngi def liggéey bi.
C'est vraiment dans ce pays là y a que des bizarreries quoi.
Waaw, parce que dafa amul.
Naka lañ mën a egg ci yooyu situation?
Danoo équipe bi dafa am, dañu ni capital dafa am kenn ku defoon xaalisam, ab nasaraan. Dénk ko ab sénégalais. Léegi sénégalais bi moom da doon doxee ñu ni moom équipe bi. Ba jamono fenn ñu toll fi, tubaab bi waññeeku pour jël équipe bi, ñee bañ. Mu jël xi ay kayit. Mais dañu war a dem ci yoon pour ñu àtte leen. Mais aussi ligue fédération bi tam war na si jël dogal ba ñu bañ a tardel yeneen équipe bi war a jongante, parce que ñaari jongante ngi nii. Ñu dàq ko dafay indi ay retard ci classement bi.
Dina tardel aussi les acteurs, les joueurs eux-mêmes.
Voilà, day tardel joueurs itam.
Très bien, jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique culture bi ñu ànd ak soxna Fama Dione.
Dal leen ak jàmm. Aïda Samb génne na album bu bees daal di kaa tuddee Nangu. Ñuy xaar nag sortie officielle bi, waaye tey ci ngoon dina amal séance d'écoute ca cosaan lay amee. Centenaire wu Sembène Ousmane ñu koy màggal atum 2023 bi, Ciné Club Samba Félix Ndiaye daal di génne ab programme projection de film réalisateur, scénariste, écrivain bi nga xamante ni bàyyi na turam ci taarixu réew mi. Loolu nag war a am diggante février ak octobre, waaye week-end bi teg nañu film bii di La Noire 2 ci kanamu mbooloo mu takku. Mariama Diallo.
Ñu bari woon lool ca boobee saal, ñi nga xam ne dañoo bëgg lu ñeel wàllum cinéma ngir bañ a raté projection film Ousmane Sembène bi ñu dippee La Noire 2.
J'espère que tu plairas ici. Je vais te montrer ta chambre en attendant les enfants. Voilà la coupe.
Gannaaw loolu, ay critique amoon na ci bile film nga xam ni mu nga génnoon ca 1966, waaye ba tey ñu jàpp ni dafa am solo ndax yenn thème ya ñu ca traité. Aboubacar Demba Sissoko bokk ci ñi samp bile ciné club.
Bii mooy long métrage bu njëkk ci Sembène. Lu ñu tax ñu koy wane tey, parce que li muy wane film bi mooy koo xam ni dafay tukki jóge Sénégal, Afrique, dem Europe. Ba léegi xam nga loolu nit ñi ñu ngi am seen xel li xew Europe, li xew France moo dàq fii. Bu ñu demee foofu seen àddina dañ am naataange wala de. Film bi mu ngi koy indiwaat. Boo ko xoolee tey mën nga ko lire, dara xëy na changé wul. Lu bëre tamit changé wul ci tubaab yi ni ñuy gisee ak réew africain yi fu ñu toll tey. Naan tubaab yi dañ ci teg seen loxo, li ñu naan tuddee néocolonialisme wala colonisation boo xam ne jeexagul ba léegi mi ngi ci film. Moo tax film bi ñu tànn.
Fas yéene wuñu benn yoon yemale ko fii, ndax 18 ci weeru mars ba ñu jëm daañu amal beneen projection foofee ca musée de la femme.
Ciné club bi Samba Félix Ndiaye dañ ko sos pour wone ay film yoo xam ne africains yi ñoo ko def, wala ay film yoo xam ne ci Afrique la ñuy wax. 100 atu Sembène mu ñu mënuñoo toog defuñu dara ci liggéeyam, wone liggéeyam. Moo tax ñu sos benn programme boo xam fii ba mois d' octobre dañuy wone ay film. La Noire 2 mooy ñaareelu film bu Sembène defoon, 1966 la ko defoon. Loolu moo waral sunu daje fii.
Ñu tànn ko ngir mu bokk ci membre du jury yu festival bi ñu dippee FESPACO. Moom journaliste critique bu cinéma bi di Aboubacar Sissoko di ñaax ndaw ñi ngir ñuy gën a ñëw di teewe yenn projection yu film africain yi.
Jërëjëf Mariama Diallo. Sénégal dina am festival boo xamante ni wàllum cinéma ak audiovisuel lañ ciy waxtaane, ni Burkina Faso amee FESPACO, di xibaar boo xamante ni ministre de la Culture moo ko wax. Magazine Continent Premier daal di kaa siiwal. Événement bi dina am 3 jàpp 9 juin gii di ñëw ci Ndakaaru, Ndar Géej ak Saly. Li mu nekkoon seen chronique culture, dig daje ëllëg ak jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kilifa diine yi ñuy sàllawlu ak di leen ñàkk teggin ci réseaux sociaux yi, taxaw nañu temm ci mu dakk. L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Kilifa diine ci réew mi, ñu bari ci ñoom dañoo mel na ñu yëgoo ci kaw gi. Ki ci njëkk, yéenekaay bi nee nañu moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides. Keroog samedi ci cérémonie officielle bu màggalu Kazu Rajab gi, fa la xam le ne politiciens yi ak ni nga xamante ne ji noonu la ñuy doxalee, nañu xam ne kilifa diine yi ñoo leen ëppale ci réew mi. Li ñuy xëccoo di yëf yi àdduna ba tax askan wi di féewaloo, loolee nañu xam ne moomuñu réew mi. Mu ne léegi nit ñi dem nañu ba dañuy ragal li ñuy ragal, la ñu xamul lan la ragal a wax ngir bañ ku la ca wax dara, te loo wax ka la cay wax dara tegu ko fenn lu dul ci intérêt boppam. Ni ko Cheikh Bass Abdou Khadre ñaawlo, L'Observateur ne nañu noonee la ko Serigne Habib Sy moom Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh ñaawlo ci cérémonie officielle bu gàmmuk Jaksaaw gi. Nee na mbir yi jéggi na dayo, ñoo ngi seetaan ak bay bayet loo xam ne bu màggee du jur jàmm. Dem nañu léegi ba benn kilifa diine ñemetuta wax ci mbooloo ndax bañ ko ko ñàkk teggin, te ñi koy def bàyyi lu ñu ko kenn. Ca Medina Baye dégg nañu Cheikh Khoureychi Niass moom El Hadji Ibrahima Niass muy ñaawlu song gi nit ñi jugtee léegi jëmee ko ci kilifa diine yi. Te li ko jiitu, yéenekaay bi nee nañu xalif général bu Medina Baye di Cheikh Mahi Niass moo njëkk a yëkkati kàddoom di ñaawlu ak a naqarlu ni ñuy saaga ak a ñàkkee teggini kilifa diine yi. Bés bi Le Jour nañu dëkk bi di Touba am na lu ko mitti lool ca la fa xewoon keroog ba fa Ousmane Sonko jaare. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ay kàddoom ci yéenekaay bi muy xamle ne Touba dëkkub Serigne Touba la bopp, ñépp ko war a wormaal, duñu nangu kenn di ko yàq, te it loolee jaral nañu bakkan. Source A nañu non seulement Touba am na lu ko naqari ca la fa xewoon fan yële weesu, waaye ñoo ngi dànkaafu képp koo fa defati. Les Échos bind ne Touba tegaat nañu politiciens yi ci seen place. La yéenekaay ne ko boole ci kit di yedd ña fa doon def fi manifester ba salfaañi dëkk ba. Dëkk beneen mu di Géejawaay, L'Observateur ne nañu waa PUR di Parti pour l'unité et rassemblement fa la ñu gonte woon démb ab meeting ngir doon màggal 25 yi nga xam ne parti bi am na ko. Vox Populi ne ca ndaje moomee fa la Ousmane Sonko leerale li tax keroog waa police toj otom, génnee ko, dugal ko ci seen fourgon blindé bi, yóbbu ko ba këram. Ousmane Sonko nee ne li tax police yi doxalee noonu moo di dañ doon bañ ñu dóor ko balu fital ci yoon yi moom Ousmane Sonko. Journal lay fa nañu yemu ca, ndax nee na leader yi ci opposition bi, bu ci Macky Sall laalee kenn, askan wi ca palais ba lañ koy fekk génnee ko. Ñu génn fa dem ci Libération mi ñuy wax ne moom Ousmane Sonko am na keneen ci waa këram yi ku ñu jàppati. Abdoulaye Thomas Faye la, chargé de communication bu parti Pastef ca Kaffrine, tuumay woon nit ñi ci fitna di appel à l'insurrection, loole la ñu ko jàppe. Ni ñu ko jàppee ca Podor, ñoom waa parti Pastef bu dakkul du jur jàmm ci waa kër Macky Sall yi. Yëral xët mu njëkk Walf Quotidien. Yéenekaay bi nee nañu ginnaaw lu ëpp 3 millions ñuy dajale woon ci levée de fonds soxal nemmeeku tuuru Ousmane Sonko yi, leader yu parti Pastef fële ci diwaanu Podor daje nañu keroog ci dëkk bii di Demet. Samp nañu fa bureau jeunesse patriotique. Lañ ci jublu moo di dugg ca Fuuta, dajale askan wi, muy mag di ndaw di góor di jigéen, wax ak ñoom ngir ñu waajal élection présidentielle yi 2024 yi. Walf Quotidien bind ne Pastef mi ngi lawal ay banqaasam ca Île à Morphil. Ñaagis ga ca Casamance, Libération ne nañu foofe toj na, mokk na rumbax. Princesse de Niaguis Victorine Ndeye, maire bu Niaguis, doon it ministre microfinance, yéenekaay bi nee nañu moo fa woote woon ab méga meeting, àndoon ci nag ak leader yi Benno Bokk Yaakaar yi ca diiwaan bu mobilisation bu rëy ca terrain ji fa Ngor, samp fa Macky Sall, def ko candidat ci wote présidentielle yi 2024 yi yu jëm. Kii di Benoît Sambou bokk ci kilifa ya fa teewoon, yéenekaay bi nee nañu xamle na fa ne Victorine Ndeye léegi ñun jàppe nañu ko suñu beneen Aline Sitoé Diatta. Borom parti RV dëgg moo wóor di Pape Modou Fall, Tribune nee nañu moom ma nga woon keroog dimanche ci diwaanu Kaolack. Ab conférence publique la fa woote woon ngir doon fa fàttali askan wi ak diwaan li président Macky Sall liggéey ci Sénégal. Moom directeur emploi, yéenekaay bi nee nañu jox na fa jeunesse bi message bu fort a fort jëm ci ñu wormal kilifa diine yi ci réew mi. Tegal na ndaw yi pexe yi nguur gi teg di programme xëy ndaw ñi ngir askan wi, rawatina jeunesse bi, mën a am liggéey. Ci yëngu-yëngu yi am ci réew mi ci week-end bi, L'Observateur mi ngi ñu cay wax journée d'excellence bi amoon ca Nioro keroog samedi la woon, ci teewaay ministre finance ak budget di Mamadou Moustapha Ba, moo fa jël kàddu gi ñaawlu fa réseaux sociaux yi ak ni ñu tàmbalee sànk xale yi. Xale yi gën a taqe ci njàng mi atum 2022, yéenekaay bi nee nañu moom la IEF ak conseil départemental bu Nioro tànnoon ci ñoom lu mat 186 doon leen sargal ak a neexal ngir gën a dooleel wàllu njàngale mi. Pàcc mi ak yëngu-yëngu yi ci am, Direct News mi ngi ñuy def.
Ne lu toll ci 4 weer ci weer wi, travailleurs yi ci collectivité locale yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu santé bi nekk ci grève, te boobee ba léegi dégguñu société civile bi ñu wax ji, naka noonu it way politique yi. Patiral googee ci am, yéenekaay bi nee nañu moo jaaxal lu bari. Beneenub laaj bu sampe ci beneenub yéenekaay moo di ci La Tribune, lu aju ci rapport bi fi Cour des comptes siiwaloon, mu jëm ci niñ doon doxalee xaalis bu fond force Covid 19 bi, am ñuñ ci joxar bi baaramu tuuma. Ñooñee lu journal bi laaj ana fan la ñu toll ak ñoom.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.